Permis bi nga indi nii du buy gis Diomaye tey, demal premier cabinet ñu wutal la permis. Ma delluwaat ñëwaat rek, mu ne garde bi: "Tu as vu, samay mbokk dañu ñëw di ma seet, ñu ne kenn du kii." Garde bi daal di ko tontu: "Du man de, chef de cour bi la, du man." Ma ne ko: "Garaawul, am problème, comme que gis naa la rek, sant Yàlla."
Mais moom ndeysaan, il tenait à ce que nga koy mu lay gis lu bari. Donc kon macha Allah, am na fu mu la teg.
Sama nit la, sama nit la, ku am yëg-yëg ci man la. Man itam noonu laa toll ci moom, ndax dafa baax, dafa bëgg ay mbokkam, lu dul ay mbokkam sax. Diomaye dafa baax, dafa calme, dafa yaru, dafa gëm diine.
Mais moment boobu mu nekk ay moment yu difficile. Léegi moment boobu, li mu si bëggoon a laaj aussi mooy ay soxnaam wala soxnaam, doomam surtout, xamante ni mineur la en fait, parce que boo amee 14 ans, ça veut dire que mineur la. Donc ay jabaram ak doomam, naka lañ ko dundee?
Ah, xam naa mu ngi doon déggante ak ñoom nice. Diomaye dafa gëm Yàlla daal.
Vu que yow yaa ngi woon Dakar, peut-être doo leen mënul gis tout le temps quoi. Mais yaa leen doon dégg, du ñàkk di leen defal.
Ñëpp a ngi woon si jàmm, di ko ñaanal rek ñëpp daal en tout cas.
Mais côté boobu dafa mel ne bëggoo ci sori quoi, da nga si def code quoi.
Parce que bëgguma wax loo xam ne itam wóoruma.
D'accord. Alors pour te mettre à l'aise un peu, pour bañ a dugg peut-être si yenn mbir yi ak yenn détails yi, dañ la koy nangul aussi. Alors bu ñu gënee avancer un peu, moom donc su presque am na fa un an, xam presque am na fa un an.
Presque 11 mois.
Waaye 11, mais durant 11 mois yëpp da nga doon dem tout le temps.
Waaw, tout le temps. Su ma demee 100 mètres, sama frère bi vendredi, Diomaye, ma dem jour yooyu, jeudi ak kii la woon, lundi. Ma dem jeudi bi laa doon préf, dafa ne woon ne jeudi bi mooy gën a oyof, lundi bi day bëri nit. Den ñëw jeudi, may ñëw jeudi ba gars yi bi ñu ko arrêté, change jour visite, mosuma tardé, wax dëgg si Yàlla.
Mosoo tardé. Alors jour bi ngay yëg ni Diomaye dañu koy bàyyi, c'est vrai que ñu ngi doon voté loi d'amnistie bi, ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye ñu ngi ko doon wax d'ailleurs ne ils ne sont pas demandeurs, maanaam sàkkuwuñu pour loi d'amnistie bi. Mais est-ce que finalement loi d'amnistie bi moom moo leen génnee? Loi boobu bi nga déggee ñu dañ koy voté, te yow nga bëgg sa frère génn, ndax àndoon nga ci loi bi d'abord?
Loi bi ànduma si woon de, parce que am na ñeneen ñoo xam ne itam lu mal fen dañ si génn àdduna. Dafa bëri daal lu mu kii, dafa bëri lu mu kii, voilà.
Moo tax bëggoon ànd, àndoo ci woon?
Déedéet, mais ñoom Diomaye rek, fu ñu kii rek, man foofu laa, incha Allah.
D'accord. Mais li ñu gisaat un peu pour ñu kiiwal waxtaan bi mooy dañu gis tamit ni ñoom bi ñu génnee, mbooloo bi leen topp, yow yaa ngi fa woon. Li ma jaaxal mooy ñoom bi ñuy génn Cap Manuel dafa sori. Yow ban heure? Parce que vu que yaa Diomaye am ngeen benn approche, fan nga yéen, nan nga ko yëgee? Ndax avant ñun journalistes yi ñu koy yëg, yëg nga ko wala?
Ci journal, ci yéen laa ko yëgee.
Sans Limite, da ngay préciser foo ko yëgee.
Sans Limite laa ko yëgee, waaw.
Sans Limite nga ko yëgee, après rek yow nga daw.
Waaw, après gars yi nekk di ma woo téléphone, ma bàyyi fi sama téléphone, ànd ak benn professeur université, sama xarit la, moom moo ma yóbbu, ñu dem cité Kër Googi, ñu ne convoi Cap Manuel nañ leen jëli, ma ànd ak convoi bi dem Cap Manuel, waaw.
Lan nga sentir jour boobu?
Ah, jooy sax def naa ko, contentement bu macha Allah kay.
Jour boobu da nga yëg lu rëy quoi. Léegi ñu ngi gis ni mi ngi baat campagne moom diggante bu Ousmane Sonko, ñu ngi ànd di dem. Ousmane Sonko ba mu génnee dëggal na ni Bassirou mooy Diomaye, Diomaye mooy Bassirou. Ñenn ñi nag naan non, Ousmane Sonko daf ko wax ñàkk pexe, xëy na situation moo ko obligé mu wax loolu. Loolu loo ci wax?
Ousmane Sonko, loolu moom mënuma si sore, seen diggante la ñoom ñaax.
D'accord, benn la. Léegi waaye bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni te force ñu wax quoi, dañu gis président Lat Diop di xamante ni moom moo nekkoon njiitu ministre des sports, yàggul dara nekkoon fii njiitu LONASE. Keroog bu mu demee ci benn salle, ñu invité ko benn réunion boo xamante ni moom ak ay ndaw Géejawaay, xale yi di yuuxu Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko, di yuuxu, mu énervé wu presque, di yàq lu mel ni xamee Jomaay. Nee na Jomaay amul charisme, Jomaay ab yambar la, ah nee na Jomaay, maanaam Jomaay du dara daal en fait. Loolu noo gisee wax kàddu yooyu?
Non, dafa wax lu ko neex rek, te Diomaye day baale. Ma xam naa Diomaye daal mën na doon président. Ku am fula la, liggéeykat la, te jàmbaar la, macha Allah.
Nee na Jomaay ku ko votel dof nga, dof moo koy votel, parce que nee na waa ji amul charisme, amul dara. Wax boobu bi nga déggee, surtout nga nekk sëru Jomaay en fait, ndax affecté wu la?
Affecté na ma de, mais dafa xamul Diomaye moo tax. Moom xamul Diomaye moo tax. Su xamoon Diomaye du wax loolu ci Diomaye, waaw.
Mais am na ñu naan Jomaay dafa desee dëgër ak yooyu, Sonko moo ko gën a dëgër.
Noonu la ko Yàlla bindee, mais Diomaye desewul dëgër. Diomaye góor bu dëgër la, dugg na lël, xam na. Diomaye daal nit ku baax la, ku dëgër la, ku am fula la, ku am pas-pas la.
Dëgg, dugg na lël quoi.
Waaw, dugg na lël.
Te lël jàmbaar koy.
Jàmbaar dëgg fay dugg. Est-ce que moom wax noonu dugg na lël?
Nga ni?
Ki wax loolu ci Diomaye, est-ce que moom dugg na lël?
Ah, moom Lat Diop moom waa Géej waay la de.
Ah.
Waaye moom amul lël moom daa
Est-ce que dugg na moom lël? Moom buñ ko dugaloon lël day daw de.
Benn la doon nga ne?
Buñ ko dugaloon lël day daw, day daw. Lël jàmbaar dëgg fay dugg, jàmbaar dëgg, te Diomaye jàmbaar dëgg la, góor dëgg la.
Dugg na lël quoi.
Te xam naa mun na téye Sénégal.
Mën na téye Sénégal. Est-ce que nekkul li mu nekk sa frère rek moo tax nga xam?
Non, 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 du loolu. Du weeru koor la ñu nekk, dañuy wax rek te Yàlla rek tax.
Dégg nañ également bi mu demee Casamance, dégg nañ également mun dafa bëgg Casamance nekk capitale économique, capitale culturelle. Nee nañu jàpp ni Diomaye bu faloo day jël lépp yóbbu ko Casamance ak Ndiaganiao. Loolu noo ko gisee?
Diomaye du def loolu. Diomaye melu noonu, Diomaye melu noonu. Nit ki lu moom rek la koy jox. Diomaye melu noonu. Moom day ne Pastef du affaire sœur ak kii, Pastef du lii ak lii, du mbokk, du joola ak séeréer. Pastef lii la, projet la, te projet bi Sénégal yépp ko bokk.
Projet bi yéen waa Ndiaganiao yëpp adhéré ngeen si?
Adhéré nañ si de.
Moo tax nga koy campagne.
Waaw, du loolu sax. Diomaye da di nit ku baax, dafa ma jaral loolu, dafa ma jaral loolu. Su nekkoon keneen du ma sonnoon. Diomaye nit ku baax la, moo tax mu jaral ma lii, may yendu di fanaan di dem fu ne grâce à Diomaye. Diomaye moo tax, waaw.
Diomaye moo tax.
Waaw.
Mais gis nañ ne Diomaye nee na dafay, nee nañ bu ñu bëggee moom mën na déclarer patrimoine am, te ñu bëri ñu ngi naan Diomaye dafa bëri xaalis, milliardaire la, mais bu kiiwee patrimoine am ba coow li du ah ba du fu ñu ko foogewul.
Loolu Yàlla baax na.
Léegi bu doon def déclaration de patrimoine, ndax ànd nga si mu wan ni lii laa am, sama kër yaa ngi fii, sama terrain?
Moom lu mu bëgg rek, moom Diomaye lu mu bëgg rek man bëgg naa. Lu mu bëgg def rek man d'accord naa si.
Lu mu bëgg a def, d'accord. Lu muy bëgg a def nag, lu muy waaj a def?
Lu muy waaj a def sax, wax su ma ko yëgee sax damay naa waa baax na, waaw.
Mais ñu ngi nag wax naan ñi xam nga Sénégalais rek dañu mën président bu nekk dañu lay farfaa ñu créé la ay wax yu am yi du am. Léeg-léeg nga dégg ñu ne Diomaye ku mënul yor jabar mënul yor nguur. Diomaye amul jabar sax ba yor nguur, dafa divorcé ak yooyu. Loolu loo si tontu?
Ah, Diomaye dama ngeeg soxna boobu ba léegi. Waaw, mu ngeeg soxnam, soxnam njage ñaaw la dëkk.
Benn soxna la wala ñaar?
Mu ngeeg soxnam daal.
D'accord, mais moom divorcé wul li gars yi di wax?
Non, non, divorcé wul benn yoon, amul sax problème ak jabaram.
Ñu ngi dund foofu.
Nice, sant Yàlla bu baax kay.
D'accord, ndax gëm nga ni Diomaye dina nekk président dimanche bii di ñëw, incha Allahu rabbi, gëm nga ko?
Su neexee Yàlla suñu borom mi dara tëwul, gëm naa ne Diomaye mën na doon président, incha Allah. Gëm naa ko.
Su amee du la bett?
Duma mës a bett.